www.allosenegal.com, #Sonko, Cheikh Bara, Magal Touba, xibaar yu tàng te wóor di ngeen ko fa fekk. Jërë ngeen jëf internet Allô Sénégal. Digle sarax bu dul lore da koo mën, waaye it seet wàllam la. Amu si moroom, muy jigéen ju mën góor. Soxna Abibatu mu ni ma: Alioune, mbaa li ma waxoon Lamine fàttewoo ko rek? Ma ne ko seet ak sarax bu nangu sa mën-mën la. Tolluwaay réew mi ak Ousmane Sonko dinañ si wax. Guddi yi mi ngi dund mettit, moom njiital Pastef ak Cheikh Bara. Grève de la faim tax kenn xàmmeetu leen, seeni ay soxna ñi ngi si njàkkare ak tiis. Aïssatou Diop Fall yàq na lu mel ni xeme ay soxnay Ousmane Sonko. Yàqante bi si biir réew mi, soxna si dina si dikk ak ñun. Ak yan sarax moo mën a fay coowal njiitu Pastef? Gannaaw bu ñu génnee si lu jëm ci seet ak gisin wu leer bi mu si am, soxna si dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokki internet Allô Sénégal yi ñuy seetaan. Soxna Abibatou, bismillah.
Waa, bisimilahi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Allô Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal seen chaîne bi yàlla na doon ay télé télé télé. Maa ngi amal ci contentement lool, macha Allah, ci teew bi ngeen teew fii. Di nuyu samay ñaari waajur bu góor ak bu jigéen, di nuyu sama borom kër, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, macha Allah, di nuyu suñu mbokku catholique yi, di nuyu soppey fans yi ñëpp, fépp foo xam ne rek soppey soxna Abibatu mu ngi fi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar te di ndokkale suñu mbokk murit yi ci safar bi ñuy waaj a dem. Maa ngi nuyu ñëpp, macha Allah.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo, waaye si soxna si dañoo naroon a dugg ak yow ci seet ak sarax, waaye dañ koy pause tuuti rek, ñu jàll ci li nga xamante ne nii rek mooy réew mi. Yàkkante bi dafa bari. Aw Baba Thiam, Aïssatou Diop Fall ci côté bi ak ki nga xamante ne nii ak ñi nga xamante ne mooy soxna yi Ousmane Sonko. Yàkkante bi garaaw na garaaw goo xamante ne nii jël na ampleur. Yow bu demee nii rek dañuy soxla di la dégg, di déglu kàddu yi nga xamante ne dañ koy yëkkati, parce que kàddu yi am solo yi am njariñ la. Aw Baba Thiam.
Waa, macha Allah, Awa Baba Thiam, bu ngeen ma laajee ci digganteem ak Sala Sow, dinaa ci wax. Sama xarit saytaane fu mu xajul rek day dugg.
Dëgg la.
Macha Allah, ku gis seen ànd xam ne ànd bu rafet la. Ku gis seen ànd xam ne ñii bañantewuñu, ndax ku bañante doo ko ndayale sa doom. Awa Baaba bañul Sala, Sala bañul Awa Baaba.
Kenn bañantewul.
Kenn bañantewul. Saytaane rek mooy def loo xam ne di dugg fu mu xajul, ndax yaakaar naa ne Sala bu bañoon Awa Baaba, kon macha Allah, teraanga bii mu def kon du ko def. Est-ce que xam nga ne koo bañ doo ko yéene teraanga bi? Koo bañ doo ko yéene teraanga bi. Koo bañ boo sañoon saa yoo xëyee muy gën a torox. Awa Baaba tamit bañul Sala, ndax doom dafa foor, te ku la ndayale sa doom, macha Allah, bañu la. Kon maa ngi leen di ñaanal saytaane bi nekk seen diggante, yàlla na si génn jàmm ak salaam. Maa ngi ñaan seen diggante delluwaat nu mu meloon. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk lépp, jaxasoo nañ ba pare. Àndub xale dafa doy waar. Koo xam ne macha Allah da ngeen ànd xale ba tey mënoo leen bañante, fël la xoola rek ak réeroo la. Maa ngi ñaan ñu toogaat waxtaanaat, dellu mel ni ñu meloon ci barke Seydina Muhammad.
Mais soxna si, est-ce que jàppoon ni tamit bëgg buzz la? Parce que guddi yi ñu toll, buzz dafa jaral nit ñi lu nekk ci biir réew mi. Est-ce que du buzz tamit moo tax li xew ni yëpp xew?
Non, du man fooguma ne bëgg buzz na. Dama yaakaar na saytaane moo ci laxasu. Saytaane des fois day laxasu si diggante yoo xam ne dafa xat. Diggante yaay ak doom, saytaane da si laxasu. Diggante waaye ñaar ñi dencante, jëkkër ak jabar, saytaane da siy laxasu. Mag ak rakk, saytaane da siy laxasu. Sàkkamtuma xarit ak xarit. Saytaane rek la. Saytaane day dugg foo xam ne macha Allah dara xaju si, mu dugg fa fexe leen a jaxase. Waaye man maa ngi leen di ñaan bu ñu déglu nit ñi, bu ñu topp kenn. Ku ci nekk teraanga bi nga sekkoon ak sa morom rek nga la yàlla na continuer. Man Sala nduruuma ko bon, Awa Baaba nduruuma nit koo xam ne dafa bon. Mais man daal li ma jàpp saytaane la, te saytaane bi dugg seen diggante yàlla na dem yoonam ba jàmm mën a amaat.
Mais soxna si, Awa Baaba ne ñu bari nee nañ Awa Baaba daa wow bët nag.
Ah, loolu moom wóoruma moom. Man xaw ma Awa Baaba. Man dama nekk nit koo xam ne du ma waxal nit lu ma xamul. Soxna Abiba dafa nekk nit ku màndu. Man so Awa Baaba ci télé bi laa ko xamee, macha Allah, mu jongo ma lool, macha Allah, rafet bay bëgg dee, macha Allah.
Loolu laa ko xamal, xamaluma ko dara. Sala tamit macha Allah di def lu baax, di def teraanga, macha Allah, loolu laa ko xamal, xamaluma leen ñoom ñaar rek lu bon. Moo tax man mënu ma see prononcé. Dafa wow bët ak wowul bët, xaw ma ci dara, wax dëgg Yàlla. Waaye Sénégal moom lu ne la ñuy wax.
Waaw, loolu tamit leneen dina ci tegu ci kawam, muy leneen li nga xamante ne nii tamit gis nañ ko ci beneen journaliste muy jigéen ñi ñoom, mu génn ay kàddu teg ko ci ay moroomu jigéenam ni moom, muy ay soxna yi Ousmane Sonko. Yàq na leen lu mel ni xamee, parce que moom d'après Aïssatou Diop Fall nee na Adji Sarr moo damp damp bi, Adji Sarr moo waral lépp, ñoom du ñu toog ba jaan dem ñuy topp ci watit bi di dóor. Moom Aïssatou Diop Fall, du samay wax. Loolu loo ci xam?
Yooyu mbiru àdduna la, ay détails la. Yooyu moom ay détails la. Man soxna Abibatu, ku ma xam xam ne dafay am yenn sujet yoo xam ne du ma ci aborder daal, yoo xam ne du ma jëmale kanam daal, yoo xam ne macha Allah du indi réew mi avancement, yoo xam ne daal ku ko dégg mu waruma cay wax daal, parce que dafa nekk loo xam ne man du ma dugg ci ay détails, ay détails rek la.
Kon yow da ngaa jàpp ni Aïssatou Diop Fall ci détail lay dox?
Non, waxuma ci détail lay dox. Man lépp lu may wax day leer. Dama ne man soxna Abibatu du ma attardé wu ci ay détails. Am na wax yoo xam ne man ci dëkk bi kilifa laa ci. Sama gémmiñ waru ci génn. Macha Allah, lu ñu jotee ak lu ñu jotewul, man dégg loolu sax yow yaa ma ko wax. Man xaw ma woon sax ndax loolu am na. Mais man soxna Abibatu maa dul attardé wu ci détail. Moo tax ma ne la ah yooyu daal jarul wax. Waaw, yooyu moom du kaa daal.
Dëgg la, yooyu du kaa. Kon ko du kaa nag, dañuy boucler rek dem ci li nga xamante ne nii moom mooy wàllam te mooy kaa nag, parce que nag dëkk bi nag seet buñ koy wax te gisoo ki nga xamante ne nii mooy soxna Abibatu, ah yaa ngi ci erreur de, te yaa ngi juumit. Saraxit buñ la koy digal te moom ñëwoo ci moom mu xelal la ba pare, sarax boobu mënti def, parce que sarax dafa am tooke, dafa am loraange. Moom soxna Abibatu xam na ci dara. Soxna si, seet gi nga xamante ni yaa ngi koy seet, Sénégalais yi di ci teg seen bët, mu wóor leer nañ, nga mën ko, mu doon gisin bu leer, dikkal ñu si, parce que sénégalais yi ñoo soxla, moo tax ñu ñëw fii pour gisee ak yow, parce que nag seet gi ngay seet kenn dootu ko naatable.
Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla bu la defalee dara danga koy sant. Toujours di gërëm. Man bi ma commencé wax loolu yàgg na. Nee naa soxna Abibatu dafa mën seet. Macha Allah, man li may def dama ko tappalewul. Lan moo gën a bon si nit di tappale ak di mënaatu? Man duma demee demi mesure, soit damay def mu mën, soit munuma ma bàyyi. Nañ dem xool ñi mën a seet, nañ seet, ñu mënul seet nañ bàyyi. Na seet dafa nekk loo xam ne dafa garaaw, jarul fawee. Ndeysaan, am na ñu bëri si ñi ma ko sañ a wax, dañuy làmbaatu, di woo ay rab, di woo ay jinne, di woo lu kenn xamul. Billaahi, bu leen jinne wuy see dinañ xam ne jinne kenn du ko kafee. Soxna Abibatu, macha Allah, seet dafa nekk don ci man.
Moom seet.
Xam nga nit lu ñu naan loo xam ne don la si yow, direct la si yow, macha Allah rek boo ko mënul tooñ. Soxna Abibatu, dama juddu ci néegub seet. Man dama bëgg seet, seet jàngal ma sama, yàqal ma sama jàng.
Moom seet.
Lépp lu ma xam ne ñàkk naa si àdduna rek sama wàllu avenir ci jàng, seet a tax. Bi ma nekkee xale bu tuuti laa commencé di gis yu kenn xamul. Soxna Abibatu dafa mën seet pire.
Soxna Abibatu dafa mën seet pire. Waaye soxna Abibatu, seetam ana naka la koy doxalee moom?
Waaw, macha Allah, alhamdulilah. Soxna Abibatu dafay seet façon seet bu nekk. Man petaaw laa dul laal.
Ah, petaaw.
Man dama bëggul petaaw.
Dégg naa ñu ne wóorul.
Am na ñu koy def, mais man moom soxna Abibatu dama ko soppul.
Mais est-ce que gisoo ni petaaw ay woo jinne yeeg rab yi nga doon wax sànq?
Mën na cee am, mais xam nga ku nekk rek da ngay def ci loo xam ne yow sa liggéey moo dal sa xel. Man petaaw dalul sama xel, defuma ko. Li dal sama xel maa ngi koy def. Te macha Allah, boo nekkee fii ba kuru kara, bu ma la seetalee di nga taxaw ne kii est-ce que lu muy wax kii est-ce que jaayuñu ma. Des fois ma seetal nit ba mu tiit, wala ma seetal nit ba mu ne ma ah soxna si yow yéema nga dem, ma ne alhamdulilah. Man soxna Abibatu, li ma lay wax rek, tanda suuma li làmbaatuma, li ma def dama ko mën. Xam nga lan laa gën a bañ? Seetkat buy làmbaatu. Dama bëgg nit ñi tamit ñu am fayda, bàyyi di dem ci seetkat yi di leen expliquer seeni problème. Man bëgguma loolu. Bu fekkee nit ki dafa ñëw si yow pour seetlu, jox ko sa tur ak turu yaayam, jox ko li nga koy jëkk, neel patt noppi. Boo nee patt noppi rek, bu fekkee seetkat dëgg la, yow lépp li nga bëgg xam dina la ko wax. Mais seetkat boobu, an sa yaay, an sa papa, am nga jëkkër, ana ku gàtt ki, ana ku njool ki, man je ne suis pas d'accord. Soxna Abibatu doxaleewu la noonu. Dama lay seetal pire.
Kon soxna Abibatu day seet à distance?
Damay seet à distance kay. Macha Allah, bu ma la seetalee à distance nga foog ne yow mii yaa ngi toog sama wet. Li may def dama ko mun, tanda suuma.
Kon man bu ma jàppee ci li nga wax ci wàllum seet, maanaam ñi nekk Europe yaa ngi leen di seetal, ñuy gis am ay résultats muy leer naññ Seet gi.
Macha Allah, alhamdulilah. Ñi ma am ci retour ñi nekk Europe bëri na trop. Soxna Abibatu, fépp foo munti nekk dinaa la seetal. Seet goo xam ne yow da ngay tëdd sa xol sedd. Xam nga lan moo gën a neex? Nga liggéeyal nit xolam sedd. Man toujours dama naan loolu fierté la ci man, ndax yaakaar dafa fort. Ñëpp bàyyi ñëpp ñëw si yow, kon kooku ngir Yàlla defal ko loo xam ne xolam day sedd. Seetal ko boo xam ne xolam day sedd. Man dama lay seetal ba nga kontaan. Problème boo munti am, boo jotee soxna Abibatu, wóor na Yàlla dinaa la waxtaanal, dinaa la seetal ba yow sa xol day sedd ba nga fàtte problème yi sur le champ. Ba pare génne la ay sarax yu wóor. Est-ce que xam ngeen ne soxna Abibatu sarax, soxna Abibatu sarax daf ko téye si loxo.
Loolu kenn dootu ko naatable ci mim réew.
Alhamdulilah. Ñu bëri dañu naan man la, yow man la, man la, man la, man la, man la, wóorul. Da ngay xaar ba ñu naan yow la, yow la.
Te yow sénégalais yi ñoo la joxoñ, nee nañ yow la.
Macha Allah, man àdduna bi yëpp xam nañ ne soxna Abibatu dafa mën sarax. Ndax toujours dama naan Yàlla du tëj buntu, tëj palanteer, wàccee rido. Soxna Abibatu ñaanuma. Man damay naan toujours ñaanuma. Lu tax ñu naan yow, lu tax nga naan doo ñaan? Ma ni ko parce que ñaanuma. Man dama nekk doomu Léboog waalo waalo, doon taalibe Sëriñ Babacar Sy. Dara ñàkk fayda ñoruma. Moo tax toujours damay éclaircir. Soxna Abibatu ñaanul, sarax la mën. Tey may waxaat soppe yi, di waxaat fans yi, di waxaat doomu nday yi, nañ moytu sarax.
Ñu moytu sarax.
Nañ moytu sarax yi. Ndax sarax nu muy defaree noonu lay yàqee.
Moom sarax.
Moom sarax. Ndeysaan, da ngay gis nit koo xam ne àddunam yëpp da kaa saraxe. Te lépp te avancé wul. Toujours ci ay tolof tolof lay nekk. Toujours ci ay difficulté lay nekk. Xam nga lu tax? Ki ko digal sarax bi xamul sarax bi duñ koy defee. Sarax c'est très dangereux. Toujours damay répéter. Toujours damay répéter parce que soxna Abibatu ñi ko bëgg dafa bëri ah.
Loolu dëgg la.
Man monde bi ñëpp a ma bëgg. Moo taxit toujours dama leen di baaxee ñu def attention. Kër goo dem di nga fekk soppay soxna Abibatu. Moo tax bëgguma fenn loraange. Toujours bu ñu ma dekkee micro maa ñu wax. Am na sarax yoo xam ne da ngay utu liggéey. Macha Allah, soo moytul sax liggéey boobu dootoo ko amati. Wala ngay ut lu këyit di ñaan lu këyit, boo moytul sax ma day taali këyit boobu dañ koy refuser. Duñ la ko jox. Sarax dafa yéeme. Wala mar day taali toujours ma ni nga nar a am jafe-jafe, ñu digal la sarax boo xam ne day xëcc ci jafe-jafe yi. Nañ dem si ñu mën sarax, digal leen ay sarax. Bàyyi leen kuñ leen digal ay sarax rek ngeen dem defi ko. Dem leen xam ba xam sarax bi saraxu lan la, ba xam sarax bi dina ma jik wala du ma jik. Sarax da nga war a xam ki nga koy jox, da nga war a xam heure bi nga koy joxee, da nga war a xam sarax bi saraxu lan la, ndax nit ki rawaanam bëgg na ko wala bëgg ko. Dañ leen def attention toujours, répétition bi dama leen bëgg rek, dama leen yéene jàmm. Ngeen nekk samay soppi, nekk sama xol. Loolu moo tax toujours may répété, nañ def nànk ci sarax yi.
Nañ def nànk ci sarax yi, waaye ñeneen tamit war nañoo def nànk ci sarax yi, soxna si, muy mbër yi nga xamante ne mbëru làmb yi. Ñoom bari nañ trop, ñu ci bari dañuy daanu rek, dañuy jug ko daanu, jug di daanu, jug di daanu, comme ni mu demee ni borom këru ki nga xamante ne nii mooy Ndeye Gueye, Papa Boy Djiné. Moom it peut-être sarax yi ñu koy digal moo du sarax yoo xamante ni méngoo na ak wàllam moom, moo tax muy daanu tout le temps. Te sa xarit Balla Gaye aussi tamit, waaw, ñu koy nuyu de passage. Lan nga ñuy wax ci mbër yi, sa liaison ak ñoom ak sarax yi ñu leen di digal yu bari?
Waaw, li ma lay wax rek moo ñëwaat. Nee naa leen nañ moytu sarax yi. Sarax mën na laa defaral, sarax mën na laa yàqal. Man damay gis mbër yoo xam ne leer na ma ne leeru Yàlla amuñu entraînement, amuñu tus. Waaye sarax da leen di dimbali ba ñu daan. Man gis naa loolu. Am mbër yoo xam ne dañoo entraîné guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Macha Allah, ñu defal leen sarax yu baaxul ba bu ñuy dem di toog. Nañu moytu sarax yi te ñuy xool ñan lañu war a jox sarax yi.
Sarax yi dafay bari ay sarax yoo xamante ni dañ koy digle, ay suukar, ay saabu, ay dàll carax, façon sarax bu ne ñu ngi koy digle. Te sarax yëpp booy seet ñi koy digle sax ñoom amuñu ci wóolute bu ci war. Yow dina la dal ngay def noonu?
Ah déedéet, man duma tandu saraxu jàmbur, duma ko def ndax bëgguma lor nit.
Xanaa déggoo li ma lay wax? Man bu ma lay seetal, bu ma lay génneloo suukar, daf may leer na suukar bi boo ko génnee gis ci njariñ. Mais du ma tëdd rek gëmma rek naan laa defal suukar, defal saabu, du ma ko def. Du ma lay génneloo saabu, damay xam lu tax ma lay génneloo saabu, ba mu leer na ma ne saabu mooy faj sa jàngoro, ma ne la defal saabu. Daal tamit la même chose. Waaw, nañ moytu sarax yi daal, te ñu mënul daal nañ dem jàngiwaat, nañ jàngiwaat daal, parce que tappale bi si ñi ma ko sañ a wax bari na daal, bari na, bari na torop. Waaw, ci sarax bari na. Man li may wax ni dama ci am concept, dama ci xam dara daal. Nekkuma di détail, man duma détail, duma détail, duma wax bu ñàkk bu ñagas. Mais nañ moytu, na nit ñi moytu te yeewu tuuti.
Sarax da nga koy amal àpp comme ñeneen ñi niñ koy defee, wala yow amuloo ko àpp, da ngay def ñu gis si saa si?
Ah, nañ def samay sarax. Man nag macha Allah, samay sarax dafa gaaw de. Bu fekkee Yàlla boole nañu. Samay sarax dafa gaaw de, macha Allah. Samay sarax dafa gaaw de, nekkul loo xam ne dafa yéex. Sarax dafa gaaw. Sarax rek nga mën a def, sarax urgent nga gis léegi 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 léegi, dafa gaaw.
Mooy sarax bi wóor yi, mooy sarax yi wóor yi ngay def, mooy sarax yi wóor yi ngay def.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla boole. Képp kuy ñaan rek, samay nit, Yàlla na ma Yàlla boole ak ñoom. Toujours damay ñaan ku am koo xam ne sa soxla narul faju rek, Yàlla boo jox jëflanteeg soxna Abibatou.
Amin. Soxna si, tënk nañ ci sarax, tënk nañ ci li nga xamante ne ni mooy seet muy sa wàll. Bëgguñu sax di ci sori parce que sànq yaa ngi koy wax ni répétition la. Dëgg la, chaque émission répétition lay doon, parce que mën-mën gi moom fii ak changé wul rek, répétition mooy dikk. Leneen li nga xamante ne nii war nañ koo répété waat mooy coowal Ousmane Sonko nag. Soxna si, coowal Ousmane Sonko daal tënk na réew mi. Ousmane Sonko fàllareem gi benn côté bi nee nañ doxatul, nee nañ mi ngi ci grève de la faim ba léegi, moom ak ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Bara Ndiaye. Ousmane Sonko jàpp bi ñu ko jàpp, génnewaat ko, dugalaat ko, téye ko ba léegi nii, yow lan nga gis, yoon la wala du yoon?
Waa, tout d'abord man dama naan soxna Abibatou, man politique ma, je suis apolitique. Man faruma ci opposition, faruma ci gouvernement, faruma fenn.
Mais di nga sekk ak ay politiciens.
Waa, dinaa sekkanteeg ñoom jàmm comme ni ma sekkeek ñoom jàmm. Man soxna Abibatou, soxna Abibatou national la, mondial, ñëpp a bëgg. Ousmane Sonko maa ngi koy ñaanal en tant que jullit, ndax jullit jullitay mbokkam.
Dëgg la.
Maa ngi koy ñaanal ci tolof tolof yu mu nekk, Yàlla na ko ci Yàlla génne ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke weeru safar bii.
Amiin. Amiin.
Ousmane Sonko, yaakaar naa ñiy xëccoonteeg moom sax dinañ dem ba yërëm ko, dañ ko yërëm, ndax sénégalais ak jullit ak moroomam, man gëw ma ne mën nañ gis nit muy souffrir yenn souffrance yi. Maa ngi koy ñaanal natt bi ko dal, Yàlla na ko borom bi gaaw teggi ci lu mu gën a gaaw ci barke Seydina Muhammad.
Amiin. Xanaa kon looloo tax si kii nu mu tuddati, sëñ Muntaxa jox ko tàndarma gi, yërëm gi, yërëm gi, yërmande gi moo tax.
Sëñ Muntaxa, macha Allah, Mbàkke lu baax rek lay def. Sëñ Muntaxa luy dalal nit rek lay def. Képp xam nañ ne nitu jàmm la, si jàmm rek lay dox. Déggoo li ma la wax? Nee naa la Ousmane Sonko, même koo xam ne noonam nga sax di nga ko yërëm, ndax kenn ñaanul Yàlla di gis nit di nekk ci ay tolof tolof, wala xanaa kenn ñaanul Yàlla di gis nit du lekk. Ah, grève de la faim dafa metti. Ku képp ku nekk ku toog suba ba ngoon lekkoon naanul, xam ne ne metti na.
Ah, moom dong deful grève de la faim nag, soxna si. Cheikh Bara mi ngi ci wet gi.
Waaw, léegi moom ak Cheikh Bara yëpp maa ngi leen di ñaanal, jullit ñaan la am. Tolof tolof yi ñun di nekkee, Yàlla na ko borom bi dindi. Tolof tolof kenn yéene ko kenn. Kaso kenn yéene ko kenn. Man de Abibatou Gaye, man yéenewu ma kaso sama noon sax, barke Seydina Muhammad. Man koo xam ne Abibatou rek nga bañ, te man jëw ma sax ne nit ñi dañ maa bañ, man ñëpp ma bëgg, yéenewu ma ko kaso. Yow yéene nga nit kaso?
Man yéenewu ma nit.
Yéenewu fa nit, mais dama jàpp ne mission la.
Waaw.
Waaw, dama jàpp ne mission la. Dama jàpp ne Yàlla tuddoon na ko seen destin, kenn mënu ci dara. Yàlla mi leen ko teg, parce que Yàlla moom mooy teg jaamam nattu. Bu la tegee nattu, daf la koy teg pour natt la. Nattu dafa métti. Nattu affaire jullit la. Ku amul cër si Yàlla rek, Yàlla du la teg nattu. Est-ce que xam nga loolu? Ku amul cër si Yàlla, ku Yàlla bëggul rek du la teg nattu. Métti na nag, métti na si njabootam, métti na si famille am, métti na si ñi nga xam ne ñun xamuñu sa Ousmane Sonko. Man nee naa la man politique ma, mais Yàlla xam na ne man métti na ma. Te maa ngi ñaan nattu bi ko dal, Yàlla na ko Yàlla teggi ba mu demaat si këram, moom ak ay njabootam, ak Cheikh Bara Ndiaye, ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci prison yi. Yàlla mën na ko te dina ko def, incha Allah.
Yow njort nga ni élection 2024 dina am?
Ah, loolu moom xoolaguma ko, xanaa après ma xool ko. Mën naa am, lépp mën naa am kay.
Mais bu amee nit am na benn tranche d'âge bu xew de. Maanaam ay ñoom Bougane Gueye Dany, Ay ñoom Ousmane Sonko, ay ñoom ñooñu ñëpp, catégorie d'âge boobu noonu yaa ngi sikk ak ñoom, jàpp nga ni ñoom dinañ bokk ci élection 2024 yi ak fi réew mi toll?
Soxna ay Badu kilifa la. Man duma nekk naan sekk naag politicien bee wala sekkuma ak politicien bee, parce que bu ma ko defee sax ñu daw ma ragal ma. Ah, ñoo xam ne dañuy ut si sutura. Man de waaw, may nekk ci biir télé bi di leen weer naan kii xam naa kaa kii ñëw na fi, loolu rafetul. Macha Allah, gis nga président mbiru Yàlla la, nguur mbiru Yàlla la, ki kay nekk Yàlla xam na ko ba pare, kenn mënu ci dara. Moo tax nañ rafetal, nañ rafetal. Kii Yàlla def na moom mooy nekk président, ci juddoom la ko Yàlla bind fii. Moo tax nañ rafetal lépp. Àdduna lépp loo xam ne dañ koy dund rek ay répétition la, Yàlla tracé na ko. Moo tax na jub, ñu rafetal, xam ne lii yëpp mbiru àdduna la.
Lii lépp mbiru àdduna la, day rafetal. Ci rafetal sax googu noonu sax la ñuy tënkee tëj li nga xamante ne nii mooy émission bi, parce que moom koo xam-xam ni dafa direct, indirectul benn yoon. Li muy wax da koo peese ba mu doy, ba mu am dayo, mu koy exposé ci nit ñi. Moom du ñëw rek di wax nii di waxantu. Moom soxna Abibatou, soxna si, sa kàddu gu mujj lan la?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Émission bi dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, ñu ngi fas yéene ci génn ci alhamdulilah. Maa ngi leen di ñaanalati, di ñaanal sama waajur bu góor ak bu jigéen, di ñaanal Sénégal, Yàlla na fi jàmm sax ci barki yonent bi. Te màggal bi ñuy wàcc, Yàlla nañ ko màggal ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di dénkaanewaat rek, di ñaan chauffeur si nañ dal. Macha Allah, ku ci sonn da nga dem noppalu, ut ko la awu daw nànk, dal nànk, ñu màggal si jàmm, màggal ci salaam, ñibbisiwaat suñu kër. Man taaliba Cheikh bu bëgg murit yi laa, barke sëñ Babacar Sy, taaliba Cheikh bu bëgg murit yi laa. Man dama bëgg Cheikh Ahmadou Bamba, dama bëgg Sëriñ Saaliw, dama bëgg njabootu Cheikh Ahmadou Bamba. Damay màggal fii sama kër, ñëpp xam nañ loolu. Tiijaan buy màggal, màggal bu rëy laa.
Yow mii?
Waaw, man gay màggal, joxe berne, joxe xeewlu, ndax terelaate Cheikh Ahmadou Bamba dafa liggéeyal boromam. Man toujours dama naan Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ Touba, li tax ma bëgg ko, lu mu def, lu mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man moo tax dama bëgg sëñ Touba. Tijaan laa, mais Tijaan bu bëgg murit yi laa, macha Allah. Sëñ Mountakha Mbacké tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér, yen bu oyof lool, mu fekkee ay màggali màggali màggal. Tey ñuy waaj gàmmu gi rek, incha Allah.
Incha Allah, noonu la mën a demee. Émission bi gudd na, yaatu na trop, xam-xam bi ñu ci dégagé te jeexul, parce que nag dañuy dikkaat ndax sénégalais yi ñoo koy laaj tout le temps. Lii la woon, lii lañ fi amoon. Jërë ngeen jëf mbokk internet Allô Sénégal.